Téléspectateur ak internetu Sénégal 7. C'est toujours un plaisir. Billaay, kontaan naa man rek, kontaan naa tey.
Macha Allah, mbégte lañ koy duggee ndaxte dañoo jógee nag ci Kazu Rajab gi. Mbégte googu lañu àndal tey.
Waaw.
Te tubaarkàlla, maag yow ñëpp a jógee Touba, dañoo war a ziyaarante de.
Ah, mi ngi noonu, waaw. Tey moom du yomb. Ziyaar naa la, soxna.
Delloo ziyaar. Alors ba tey ñu ànd ak ci émission bi kii di Yash, moom la ñu àndal tey ci émission bi ak complicité wu ki nga xamante ni moom mooy Junior. Donc ma lay dalal ci makkaan muy nag kër gu miin, ndaxte xam nga daje woon nañ dajo ba doon lu ne, tubaarkàlla, xale yi di ko TikTok. Ah, nit ñi kontaan ci. Du ñu toogati nag di la laaj lu tax nga way, bëgg moo la ko def loo.
Waaw.
Amour dafa nekk loo xamante ni dafa garaaw ci bu songee nit ci passion. Waaye tey nag dañoo bëgg nga ñëw en tant que femme bi nga xamante ni moom nga doon di évoluer ci li nga xamante ni moom mooy art, di évoluer ci li nga xamante moom mooy showbiz. Nan la Dior di cumuler way wi, gérer la famille, ah, et en même temps carrière bi di macha Allah?
Waaw, macha Allah, sant Yàlla rek. Waaw, parce que tey Yàlla mooy jël nit rek teg ko ci kanam, loolu kenn mënu ci dara.
Tubaarka.
Ndax man wax dëgg Yàlla defuma lu tax ñu war maa yëkkati di ma feeñal ak.
Ah, dangaa mën a woy nag.
Non, sérieux.
Macha Allah.
Ndaxte tubaarkàlla, macha Allah. Xale yaa ngi fi, am nañ talent. Sénégal moom talent bi dafee fees. Waaw, santaat Yàlla bi nga xamante ni tamit moo ma may tamit borom kër bu baax bu ma mën a muñal. Waaw, ba nga xamante ni yombal na ma liggéey bi. Ndax su fekkoon ne fatt na ma tey foo nekk ak koy waxal ak ci looy dox, xëy na dina ma tënk ba ma yu bari duma ko mën a def.
Effectivement.
Waaw, mais nag vie de famille bi ak yooyu organisation la rek.
Dégg nga lii.
Parce que boo xamee ne xale bi heure bii lay yeewu, nga defaral ko, jox ko mu lekk, heure bii ngay toog dem studio, heure bii boo fa jógee studio war nga ñëw defar reer, teg reer, préparé, def lii, boo paree war a demaat répétition, dem répétition, boo fa jógee des fois soo amee soirée nga dem soirée ñëwaat, des fois soo waree tëgg spectacle aussi, lépp organisation la. C'est pas facile nag moom. Wax dëgg Yàlla, maa ngi soo comprendre la moo tax ñu naan artistes yu bari bariwuñu lu ñuy dugg ci sëy. Mais parce que dafa metti. Aar dafa fiir, mënul ànd ak dara dara dara. Man ñi ma xam xam nañ ni xaw na ma tënk tuuti.
Mais mariage mënul ñàkk.
vie de famille Waaw, parce que des fois aussi nga bëgg a jug, sa doom yaramam tàng. Ndeysaan, nga ñeewantal ko. Donc yow lañ la fay fay ak lu mu mën ci doon, toog ci wetam dala koy gënal. Des fois nga bëgg a jug, xam nga, xool sa jëkkër, xam ni kii tey war naa ko defaral mu lekk ba suur. Moo gën muy jënd affaire fast food wala mu keneen di ko toggal si loxoom. Yooyu yëpp da nga koy sóoraale. Mais amour bi ngay jiital ci sa li ngay liggéey moom moo lay conditionné ba tax ne da ngay def rek.
Bien sûr.
Waaw, lu ci nekk tamit nga jox ko àqam.
Macha Allah.
Voilà.
Muy lu am solo. Tey di 1er mars nag, ma daal di lay dalal. Mu nekk nag plaisir bu mag ci man, ndaxte xam ngeen ne buñ nee mars rek xel yi day dem ci sunu jàmbaar yi, donte ñun jour yëpp sunuy jour la.
Waaw.
Waaye nag noo gisee 1er mars bi ni mu tombee ci yow ni?
Ah, kontaan lan, ñu ngi nekk Sénégal. Ah, nekk 1er mars, nekk ay teint noir nag, tubaarkàlla, jëmmal africanité bi.
Maa la ko wax.
Jàkkaarloo ci Sénégal 7 bi. Waa moom, macha Allah.
Lépp day set, lépp dañ koy waxtaane.
Waaw, lépp day
Sànq nag dangaa wax lu am solo ne jigéen bu ñemee li muy yëngu ba mën cee avancer, li nga xamante ni moom mooy métier wam, day tax mu gën a jàppandal. Waaye nag dafa am ku koy jàppale muy borom këram. Tey ji wax nga témoignage yu rafet ci ki nga xamante ni mooy sa jëkkër. Donc mu mel ne nit, surtout jigéen, su nekkee ci benn domaine nga di ko épauler, di ko jàppale te bañ ko teg fitna yi, dafa am solo. Message boo ciy joxe, vu que on est mars et porteuse de voix nga, lan lay doon?
Ndeysaan, dama mësoon a lire benn vidéo boo xam ne sama tata Ajaratu Kiné Lam. Boobu maa ngi génn ak sama copain, sama jëkkër ji may sëyal nii. Mu nekkoon sama copain à l'époque. Ma gis mu ndeysaan taxawu jëkkëram. Sëyal ko sëy bu rafet.
Ba ay wujjam sax di ko seedeel.
ba mu génn Àdduna ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu taxaw seede seede bu rafet.
Ndeysaan.
Ma koy waxal, ma ne ko: "Ah, man de wax dëgg Yàlla, soo ma takkee artiste laa, waaye comme nii nii laa la koy defaree."
Ñëw, waaw.
Ndeysaan, mu xool ma. Xam naa nag ñàkkul mu ne: "Ah, époque yi duñu benn, jamono yi duñu benn, affaire yi duñu benn."
Mais loolu wax ji dafa tuuti te subtil. Mais dama koy bàyyi xel des fois.
Tubarkalla.
Des fois man ak moom ñu wax ba suñuy baat xaw a tàng, parce que sëy day am des fois ay tiraillement, benn sëy neexul. Te kenn mënul dëkk, la vie n'est pas toujours rose. Des fois ñu xaw a werante ci dara, mais dama naan man j'ai promis. Dafa am lu ma diggee.
Donc yow am na lu la tënk.
Am na lu ma tënk. Des fois dama ciy jaayante.
Macha
Yàlla rek nag moo xam luy egg ak luy baax wala luy mat. Dañuy ñaan Yàlla mu matal ñu dig ñu ci suñu sëy bi ba ñu màggatandoo ak suñu borom kër. Mais loolu daf ci bokk. Waaw, parce que tey sama maman boobu du jàmbaaram, du mën a sëyam, peut-être ndimbalu Yàlla ci la bokk, mais ak góorgóorloom. Ndax sëy di nga ci gis su nekk. Mais da ngay muñ.
Bien sûr.
Waaw, parce que buñ la nee muñal rek, mot bi dafa faible sax par rapport ak li nga war a mën a jànkonte lépp ci biir.
Tout à fait.
Mais quoi qu'il en soit rek, comme ni ko Coumba Gawlo waxee, bu sëy bu yëngoo na nga kuul.
Dégg nga lii.
Bu sa xel di na nga kuul.
Xale yi ni ñu koy TikTok Li ko xale yi di TikTokee nag, buñ ma dóoree nag.
Naa kuul. Ni naan buñ ma xasee nag, ah, na nga kuul.
Naa Cool.
Lépp luñ la def na nga kuul, parce que cool dafa am lu muy defar.
Na nga macha Si.
Gis nga, silence dafa am pouvoir.
Dafa parler.
Des fois soo dalee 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 dal, bu affaire bi jàllee ci ngay soog a xam sa doole bi nga am. Parce que Da nga koy réparer ci biir silence bi.
Tout à fait. Muy lu am solo. Ñu gis la complicité bi, yàlla na sax, sunu borom yàlla na ko jëmmal, te tamit Yàlla bàyyi la ak sa borom kër, macha Allah.
Amiin, amiin,
C'est très rare nag ñu gis artiste boo xamante ni dafay fësal parfois borom këram sur TikTok. Loolu dafay gën a wane complicité boo bëgg a wan nit ñi ne maag sama jëkkër on est à l'aise, wala pourquoi le choix parfois ngay boole sa jëkkër ci ay vidéo?
Waaw, non, xam nga xale yi des fois bu ma génnee monsieur Diop, dañ naan ma nëbbal nëbbal. Dañ koy nangu de, mais du loolu. En fait jigéen, des fois j'ai comme l'impression que jamono dañu nekk mujjug jamono ba yenn góor ñi dañuy fàtte. Des fois jigéen dina am jëkkër sax, nga dox góor nii la dangaa rafet wala da nga jongam wala neex nga ma, nga ne ko dama am jëkkër, mu la alors. Des fois comme dañuy fàtte, da nga leen di fàttali.
Bien sûr.
Te comme suñu boroom bu la boo bëggee mucc ci yenn yi, da ngay moytu fañ koy defee.
Bien sûr.
Comprendre nga? Des fois en tant que jigéen, man maay tey génnewaat sama jëkkër pour rappeler
ñi nga xamante ni.
Waaw, ñu ngi am ay instant ay intention yu malsaine. Des fois ñu dem ba fàtte ni yow mii kat jigéen bu marié nga, ma fàttali leen ni man kat maa ngi ci ay loxo. Loolu la rek, mais du puukare, du wanewu, du dara.
Bien sûr.
Parce que fii lépp lu fi nit di am ba di ko wane rek, nit ëppale na la ko toog.
Effectivement.
Te nit ñi ñi ngi naan Dior, des fois dañ ma koy xasee sax Dior, mais verrouiller sa vie privée. Man wanewuma ko ci biir néeg fu mu tëddee wala fu muy lekkee wala fu muy def. Des fois rek ma wane ko ñu ànd fenn wala ñuy génn nangam naam, comme le font tout le monde, ça fait plaisir. C'est juste aussi pour rappeler carrément que ni man maa ngi ci.